للمصطفى نويت ما يجدد سنته الخرا وإني أحمد.
Bismillah. Aoudu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa kër Cheikhul Khadim, ñoo ngi leen di nuyu, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Di amati mbégte lool ci teewe bis bi nga xamee ni amuñu lu dul moom, bis bu rëy, bis bu màgg, bis bu am solo, bisub Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké. Cheikh Mouhamadou Lamine nag, Sëriñ Ngana Mesere Maxtaar leeral na lim ci war a leeral ci jëmmi Cheikh Mouhamadou Lamine, ci ab dayoom, ay qualitéem, yërmandeem yépp. Bu ñu dégloo te toppoon waxtaan wi, manees na cee jële ay bind yoo xamee ni danañ mën a dem ba déwén ak jàmm, incha Allah. Ñu koy sant moom ci kóllëre gi, ci taalibe gi, ci xarit gi, pëstéef gi. Fu mu yendu, fu mu fanaan, ay dalam ak i yëngutoom lépp Cheikhul Khadim la. May ñaan ñépp ñaanal ko mu yegg ak jàmm, moom Serigne Gana Messere, te bañ a am mennum ndog. Fu mu yendu rek, Sëñ Tuubaa ko fa yendal, fu mu fanaan itam kazaalika noonu. Di ñaan suñ Borom gën laa xereñal, gën laa yokk fi nga bëgg a yegg, yaa ko xam. Ñun daal ñoo ngi koy dagaan, di ko ñaan Yàlla jaare ko ci Cheikhul Khadim, waaye jaare ko ci Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké. Kon ñoo ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm bu baax a baax. Fan yépp amoo jot, yaa ngi wëndeelu ci réew mi ngir feeñal, ngir waxtaane Cheikhul Khadim. Mbokk yi, Cheikhul Khadim moom mii daa aaja leeral bu wér a wér ci ñenn ñi, ndax dañoo toll ci jamono joo xamee ni ndëgg jàpp yi, maanaam mooy fiir yi ak mbamb mi, bari na lool ci ñoo xamee ni àdduna rek moo leen tax a jóg. Te lu gën a wér Serigne Touba, lu gën a doy Serigne Touba, lu gën a sakkan Serigne Touba amut fenn la amut. Du biir réew, di bitim réew. Képp koo xamee ni suñ Borom jàppale na la ci nga bokk ci sëriñ bi, li war mooy topp ay waxtaan yu mel nii nga xamee ni Sëriñ Gana Messere mi ngi koy def, ngir ngeen dañ kumpa, ngeen ubbee ko xam bu baax a baax, ndax ay nit buñ nekkee ci dara, liñ nekk dañ ko war a xam lu leer, teg ko ci ay mbir yu leer, xam ne sëriñ bi daraam lëndëmut, lépp a leer. Yoon wu jub, yoon wu leer, yoon woo xamee ni gën a matale mboolem yoon yépp, muy at-tariqa al muridiya. Keneen ku la waxaat leneen lu dul loolu day fen, waxu dëgg. Lu gën Sëñ Bamba amul ci àdduna.
Lu gën a wér Sëñ Bamba amul ci àdduna, lu gën a jag Sëriñ Bamba amul ci àdduna. Mbokk yi, àdduna ak parparloo bi ñu nekk nii ak financement yi, bum ñu dévier, lépp sëriñ bi ëmbaale na ko, jàngal nañu ko. Waaye ñun nag ñoo toll ci jamono boo xamee ni ñun dañoo bëgg a tekki wala dañoo bëgg a am xam-xam te jànguñu, ay pexe rek ci la ñu nekk. Te sëriñ bi jàngaloon nañu nu ñu mane sunu bopp ngir ëllëg bu jamono ñëwee du la mën a fàbbi ci njàng, ci liggéey, def ci yow ay qualité ba ëllëg foo génn dara du fees sa bët, ndax li nga war am lépp am nga ko. Lu mel noonu moom la Cheikh Mahamadul Fadil Mbàkke doon junj, daal ni ñun de sunu baay Cerno moo ñu jàngal ban ni ar te yar ñu itam ban ni nër, waaye yee ñu itam ban ni jar. Ñett yooyu saa bu dajee ci nit, dara du la mën a déranger, dara du la mën a fàbbi. Moo tax ñett yooyu il faut mu daje ba noppi nga def sa choix, xool li ngay gëm, li ngay fas mooy lan. Ndax ab pas-pas daa war a dëgër, fas ko fecciwaat ko du yomb. Moo tax bala ngaa fas danga war a xool li ngay fas mooy lan ba mu dëgër këcc, nga soog a fas. Mbir mi te boo xasee ba fas ba noppi nag, kon leer na la yow la nga fas normal na, kon amaatut beneen dérangement wala kenn ku la mën a influence wala leneen. Loolu mooy njàngale bi ñu jàngale ngir nga gëm Yàlla, waaye itam ngir nga gëm Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye itam ñiñ naan ulul amri. Waaw, ulul amri mooy ñi nga xam ne ay kilifa lañ, ñëw ginnaaw Rasulullahi donn ko, di jàngale téereb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala sunnaam, waaye itam di jàngale téereb Yàlla bi di Alquranul Karim. Lépp teg ko ci ay firnde yu leer nañ. Mbokk yi, dara lëndëmu, lépp leer. Ba tax na Alxaaji Ngànna ci damay xaw a kii tuuti rek, xaj na duma ci wax ji du nos niñ ko bëggee. Astaaliq rek laay def ci yëfam yii nii rek, ngir barkeeloo ko ci bisub Cheikh Mouhamadou Lamine, ndax ab bisam ci lay préféré wax, donte benn wax la, ñaari wax, ndax ñun amuñu lu dul Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké mii lañ am ci bisam. Bis du ko gën a rëy, gis bis du ko gën a tedd ci ñun. Bis bu màgg la ci ñun, te bisub yoonu murit gépp la. Bisub gane àdduna, bis bu rëy la. Gane àdduna, gane àdduna goo xamee ni dafa àndaaleeg xéwali yoonu murit gi yépp la andil. Sëriñ Tuubaa ne képp koo xamee ni mi ngi woon sama ron, na ñëw wax mu lu mu gën a bëgg àdduna ak àllaaxira, ma defal ko ko ci barkeb gan gi. Sëriñ ci bu mu ëndaale la, sëriñ ci bu duun bu rëy. Kon ñun bu ñu suñ borom féeteelee loolu, te loolu murit gépp bokk ko, kon war nañoo mën a am nuñ ko traité ci noo xam itam noonu lañ ko war a màggale, noonu lañ ko war a defare. Sëriñ Gana nag leeral na bu baax a baax pas-pas yi, mbaa boog déggee naa ko ci, waaye itam leeral na kan mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké ak bisam bi, waaye leeral na kan mooy Cheikhul Khadim. Sëriñ Baara ci ay melokaanam dégg naa mu leeral ko ci anam goo xamee ni anam gu leer naññi la, waaye itam ak yeneen yoo xamee ni aju na ci bis bii nga xamee ni mooy bisu Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor buñ ko wootee, woote wun ko ngir ak puukare, woote wun ko ngir ak réer wala xamoo fooy sa teg sa tànk wala dara.
Gis nga am mbooloo ay nit comme màggalug Tuuba, Sëriñ Tuuba moo ko digle, moom màggal na ko ca njaareem, waaye xañ na jamono nam tëdde woon la. Sëñ Muudu Mustafaa màggal na ko, xañ na jamono nam tëdde woon la, waaye Cheikh Mahamadul Fadil ci jamonoom la amee ak nu mën a amee, ci jamonoom la amee. Mu ni nañ woo njaboot gi, andi leen dëkk bi nga xamee ni mooy dëkkub Cheikhul Khadim, ñépp daje fi, mbokk yi daje, ñu def suñuy bernde te waxtaane sunu mbokk ba noppi. Li nga xamee ni mooy information, ndigal bi ñu war a joxe, ñu joxe ko, ñépp jariñu ci, dégg ko, maanaam pour mu nekk ab organisation boo xam dana yomb lool, information yi jàll. Loolu bokk na ci li taxoon Cheikh Mahamadul Fadil Mbacké dajale nit ñépp pour ñu tàmbali màggal. Loolu indi màggalug Tuubaa, dajaloo gi, waaye kenn ku nekk da ko daan defee fa mu nekk ngir mu gën a set sell. Waaye Cheikh Mahamadul Fadil nag ak mayam ak gis-gisam, ku Maam Cerno yar, ku Cheikhul Khadim yar, loo gis day gisu, loo wax day jagu. Tax na itam màggal yii ñuy woote, màggal Mbàkke yor gii nii, ci noonu ci lañ sukkandiku ba woo ñépp ne leen kaay leen ñu bokk benn bis sant Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké, fàttaliku bis boobu. Du ay biddaa, du ay folklore, mais ci anam yu leer naññ lañ ko teg, ndax Yàlla moo ñu jàngal ni bu ngeen amee koo xamee ni man ngeen koo teg ci terrain bi, jàngal leen ko, fàttali leen ko nit ñi ngir ñu mën caa defar seen tey ak seen ëllëg. Ñu jàngat ñooñu, borom jikko yi, borom qualité yi, ngir jamono laaj na ko, dañoo war a waxtaane ñu mel ni jëmm yooyu ngir ñu mën caa fàttaliku, gën a jàjjuwaat, gën a nekkaat fi ñu war a nekk. Kon bis bi ci anam gu leer naññ ci lañ ko tege pour woote ko. Ci li may sóoraale, xaj na ci terrain bi laa nekk, bu dee njàngum arab mi wala lu mu mën a doon, xaj na ña ngi cay gëstoo ko su néew, waaye xam nañ ci biir li nekk ci terrain bi ak financement yi, gis nañ yépp influence bi ñuy def ci nit ñi, sànni benn tract pour mën a donte mën nañu am benn nit wala ñaar, nit ñi danañ ko def. Waaye baat bi ma la njëkk a wax rek mooy bi am téere yépp, téere boo dugg ak université boo mën a dem ak fu mën a doon ak borom xalaat bu mën a doon, maanaam ku gën a ku ëpp personne yi Sëñ Tuubaa daa amut, ëpp ko xam-xam amut, ëpp ko njariñ amut, te mel ni moom itam sax daa amut moom Cheikhul Khadim. Loolu moom booy ba ñu xam ko, du ay waxu daanukat, du ay waxu lenn, ci firnde yu leer naññ lañ ko teg. Te la sëñ ba waxoon, fa kullu man sa'alani fa lii jawaab, donte duma tontu lam tontoon, waaye man tim fa kullu man sa'alani ci loolu fa lii ajibi ba man ci loolu. Nañ gën a takkuwaat, góorgóorluwaat, taxawaat bu baax a baax, xam ni sëñ Bamba rek a fi nekk. Dund gi wéy na, dund gi jeex na, dara du fi, dara amu fi njëriñ. Waaye nit ñaa ngi mbubboo sëñ Tuubaa, ñoo mbubb sëñ Tuubaa boo xamee ni yow taalibe sëñ Tuubaa nga, munuñoo gis yow ne taalibe sëñ Tuubaa gi ci benn fànn. Du doxiin wi, du doxiin wi, du waxiin wi, du melokaan wi, du jëfin bi, du lenn lu dul ab baat rek nga bari coow, coow rek ngay bari rek, ñëw rek daan taalibe sëñ Tuubaa laa. Ci naka? Ana melokaan wa, ana lan? Ab taalibe sëñ Tuubaa dafa war a am nu mu bindoo, daa war a am nu mu doxe, daa war a dal, fierté. Mais sëñ bi dañoo jàngal ñu war a liggéey, ñu war a def mën a lépp suñ bopp ba personne du ñu déranger. Mais malheureusement nit ñi doo xam yan façon nit lañ. Taalibe sëñ Tuubaa lañ. Non, man gëm ma ko, parce que taalibe day wommatu. Sëñ Tuubaa jàngale na jikkoy taalibe, melokaan wa, ni mu war a doxe, waaye yëpp a ngi ci.
Moo tax ab benn borom xam-xam nee na dafa ñëw ci réewu jullit yi, mais bi mu ñëwee fekk fi lislaam, waaye mu dem ci réewu yéefar ya. Bi mu demee diina la fa fekk, diina ju mat sëkk, ndax ñooñu duñ wor, ñooñu duñ fen, ñooñu duñ rambaaj, kenn ku ne ma nga téye sa bopp. Waaye boo ñëwee fi diina nekk nag, bu ndee 31 doo xam sax ana jullit yi. 31 ñoo dàq 31, 31 ñoo dàq lépp lépp. Waaw, ba danga naan ñii ndax ay yéefar lañ wala ay nangam lañ. Par exemple, xoolal 95 % ci Sénégal ay jullit lañ, mais munoo xam sax 95 % yi. Minorité bu ndaw a ndaw moo leen yore di leen manipuler ci naka. Kon pas-pas yi des na, mais dëgërut. Mais li ñu wax ni dëgg gëm nañ ko, mais des na, amut. Mbokk yi, buñ ndax suñ bopp, jullit bu xam, bu dëgër, bu am pastéef moo gën jullit bu ndaw boo xamee ni xamul sax lu muy dox mbaa lu muy wax. Li ñu nekk nii, buñ làbbatu, ay magi jëmm lañ. Yàlla li muy jàngale lu leer naññi la, Rasulaay li muy jàngale lu leer naññi la, Cheikhul Khadim li muy jàngale lu leer naññi la. Gëstu ji leen ngeen xam bu baax a baax kan mooy Cheikhul Khadim, te ku ko gëstu ba xam ko, da nga ko gën a bëgg, da nga ko gën a sopp, parce que lépp ma normal, amul dara lu fulu ci njàngale sëriñ bi, lépp leer, teg ko ci lu leer naññi. Waaw, kon nañ gën a taxaw, gën a góorgóorluwaat, gën a ngoyaat ci Sëriñ Tuubaa. Lu dul Sëriñ Tuubaa, wax naa leen ko ñaata yoon, du dëgg. Lu dul Sëriñ Tuubaa du dëgg, Sëriñ Tuubaa rek kay dëgg. Waaw, nañ jàppaat, góorgóorluwaat. Gis nga, bu leen nax seen bopp. Lii maa ngi koy adressé taalibe yi ci kër gi ma, waaw, taalibe yi ci kër gi ma la adressé. Bu leen nax seen bopp, bu leen dof. Ab taalibe day sëgg ci sëriñ bi, waaye xelam sëggut. Waaye bu leen jàpp ni sëriñ ay ngaaka lañ, ñoo leen gën a yaw fopp, gën leen a def lépp. Def nañ armée, def lépp, dem daara, fu ne jaar nañ fa. Gis nga, munoo tappale tappale ba liggéey am li nga war a am te jaaru ko. Waatul buyuuta min abwaabiha, fenn fu ne am na buntu ba war a jaar. Mais di telli telli, di cëpp cëpp, di def la ngay def, c'est zéro, dara du ci dem. Jaar leen ci bunt yi, ngeen dox li ngeen war a dox. Bu leen nax seen bopp mbaa ngeen démissionné, ngeen xool li ngeen xool. Man propagande ma taalibe kay jébbulu, propagande ma addiya ba may jox. Man je m'en fous, moi. Sëñ Ba rek la ci lay dox. Ba tax na bu leen nax seen bopp, bu leen wor seen bopp, doon leen ay taalibe yu pur xàqan. Du ngeen sonn, seen wërsëg day ñëw, seen wér-gu-yaram day ñëw, lu ngeen war a dox day dox. Mais tappale di fen bëgg a nekk ci beneen, mais loolu c'est impossible, mënut a nekk. Nit da ngay jàpp ci li ngay jàpp muy dëgg maa ngay génn. Waaye koo ci wax soo amee yitte faaliwul sëñ ba, boo amul yitte nag soog a ñëw. Mais yow yaay kan, yaay lan, yaay jaayante woon la ngay jaay, waxoo dëgg, xàccal demal sa yoon, da ngay fen, waxoo dëgg. Yow yaa ne aslamtu nafsi, aslamtu ilayka nafsi nga waxoon fi dunya, adduna gi lañ nekk, te yow li ngay def dara amu ci, waxoo dëgg. Mbokk yi, démb laa leen wax fii ne leen Cheikh Batal bu leen ma waxaloo, bis bu ma waxee da ngeen am problème. Ah, gis nga soxna yi, taalibe yi, gën a la ngeen jàppan, ngeen gën a góorwaat bu baax a baax. Sëñ Tuubaa du ay caaxaan, du ay tappale ci lañ koy amee. Munoo koo nax ci fenn, loo liggéey rek doo ko am. Leeral na ko son aw bu sa ay yoonu yoon, du benn, du ñaar, du ñett. Borom yëf yi, ku jëf la xam, ku liggéey la xam, waaye xamul kuy liggéeylu. Jëfal leen seen bopp te ngeen jaare ko ci na nga war. Gis nga bunt bis borom kër saa bu jaaru ci buntu kër bi, te moom kër gi dem di yëg ci miir ba, bis buñ ko jaawale ko sàcc ba rey ko, moo ko def boppam. Kër da nga koy jaare fa nga ko war a jaar ci bunt bi, waaye doxe na la neex, doxe na la neex di tappale, jàpp ne dem nga. Barke Sëriñ Baara Mbakke, doo dem fenn laa wax. Loolu teel naa leen ko wax, yéen ñi nga xamee ni mag yéen a ànd ngir sëñ Baara. Man na xam nga dama dul jaayee, man dama soxlawul dara, sëñ Baara dong laa amul yitte. Ab taalibe li ma soxla ci moom, jub, tegu ci yoon rek, ñu nekk ñu ànd ak koo mën a doon ak loo mën a doon ñu ànd. Defoo ko jaaral ne ma jaar ne man suma fuuma du benn du ñaar ma wax ko. Waaw, nañ góorgóorluwaat, gën a taxawaat bu baax a baax te bàyyi lépp, dox leen ni ñu war a dox, ñu ànd ngir jëmmi sëñ Tuubaa. Dox leen ni ñu war a dox, kennal sëriñ Tuubaa, maanaam teg ko aw yoon wi nga xamee ni sëñ Tuubaa rek lañ gëm, sëñ Tuubaa rek lañ jàpp, ku dul sëñ Tuubaa faale wun la. Waaye jël suñ bunt nag sëñ Baara, ku dul sëñ Baara itam soxla wun la, sëñ Baara la ñu dox. Lii mooy li war a am, lii mooy li war a dox. Kon nañ gën a taxawaat, góorgóorluwaat bu baax a baax, bañ a nax suñ bopp, parce que temps dafa cher, temps kenn waru ko pasar pasaree. Waaw, lii bokk na Ci li nga xamee ni bokkut sax ci li ma bëggoon wax sëñ Gana, lii moom xaj na sama mbirum bopp la, maa ko ci dugal, waaye la ma doon wax moom fe lii mooy démb lañ ma naroon wax loo te ma wax loo ko sëñ Amar. Waaw, kon taxawaat leen. Gis naa ay ñuy jàmbaareek ñuy teg ak ñuy def nangam nangam, waaye yëf yi ñaq la de, ñaq, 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 jëf la, jëf la, waaye jëf ji nag kenn du ko làmbut, da nga ko jaar fi nga ko war a jaare. Kon gën leen a takkuwaat, ngeen gën a góorgóorlu bu baax a baax. Li may wax nag seen njëriñ àdduna la, seen njëriñ àllaaxira, du ma ca dara. Waaw, man du ma sëriñub kenn, nekk naa ci kër gi nag ànd ak yéen di jëwrin, ànd ak yéen rek di liggéey Sëñ Tuubaa rek. Bool bu ngeen raxas ma raxas bool ba ca des, lu ngeen def itam lu ma ca man def ca. Ci nii laay ànd ak nit, waaye nekkuma fii di yoggu yoggu ab sëriñ ak non, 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 déedéet. Yëf yi Sëñ Tuubaa mooy ab sëriñ, koo lijjanti ay mbiram mu andi teex. Sëñ Bamba dong ngay ab sëriñ, Sëñ Bamba dong ngay Sëñ Tuubaa. Nit nag moom mën nañ ko topp wormaal ko ngir jëmi Sëñ Tuubaa, waaye man doxe bi may doxee ab taalibe Sëñ Tuubaa laa fas yéene doon. Bàyyi faalu Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké laa fas yéene doon. Bàyyi lu ma benn taalibe ci lenn ci lenn, loo ñëw rek mën naa cee dem ak yow. Waaw, kon nañ gën a taxawaat, góor góorluwaat bu baax a baax, bàyyiwaat xel bis yii nii. Gis nga bis bii nii, maanaam lu fi waay fas boo ko amoo rek sa jëmm la, ci yow la. Wallaahi alazim. Waaw, loo ci fas boo ko amul rek seetal sa bopp, yow yaa normalut, yow booy yow nga dem jébbalu jiwaat, yeesalaat sa njébbal te muy dëgg, nga doxaat doxin wu bees. Ñu baree bare nag waru googu la ñu am te xamuñu ko. Dox leen te ngeen góorgóorlu ba ay nit boo ànd ak ñoom da nga leen di wax dëgg, waxal leen te nag dëgg. Bépp ànd boo xamee ni Yàlla kese la, mujj ga sant rek, santante rek. Waaye bu dee ay caaxaan ak i tappale ak i dóor, pourtant mën na maa dóor ni ñëpp di dóoree de, pourtant aka maa xam pexey dóor comme ni ko ñëpp xamee. Waaye dóor fan lay mujj? Dëgg rek mooy dëgg. Waaw, dëgg rek mooy dëgg. Dëgg googu yi bi ñu sëñ Baara jàngal, dëgg gi ñu Yàlla jàngal. Par exemple, xoolu sëñ Baara nekk ca barsaq, ànd ak ay naataangoom, waa kër sëñ Tuubaa yëpp di ñu xool. Lan lañ war a wax ñun lu dul lu jub? Lan lañ war a def lu dul lu jub? Nit ki day waggar kilifaam, nga nekk ci biir néeg ak ci bitim néeg. Yow mi ngi lay xool, mi ngi lay gis, mi ngi lay dégg, waroo wax dara lu koy déranger ci kanam ay moroomam. Moo tax nit bu xalaat loolee, waxi tayam ak waxi démbam benn lay doon, jëfi néegam ak jëfi bitteem benn lay doon, ndax kenn rek a tax mu koy wax ngir Yàlla. Kon nañ delluwaat ci Yàlla bi nga xamee ni moom rek ay Yàlla, te ku dul Yàlla du dëgg, te benn Yàlla rek moo am. Kooku nag moo jël Rasulullahi def ko muy léppam, waaye Rasulullahi nag Sëñ Tuubaa neex ko, mu tànn ko nag muy jëwriñu Rasulullahi ci kaw suuf, te kenn mënu ca dara. Waaw, kon nag ay nit bu ñu ànd ak nit dañ ko war a nuru. Wa yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Ëllëg bu ñu woowee Sëñ Tuubaa rek, ñun kenn du ñu woo ñun ci biir wooteeg Sëñ Tuubaa, ci la ñu àndaale ñun. Waaye yow noo fexe yow ba bokk ci biir ànd ak Sëñ Tuubaa? Moom la Sëñ Tuubaa bind ab leetar di wax sëñ Baara ne ko képp ko ànd ak yow du lakk. Ku ànd ak yow ci naka laa ànd ak man? Ku ànd ak sëñ Baara du lakk, du lakk ëllëg yawmal qiyaama, wallaahi lazim du lakk. Parce que yëf yi maanaam nekkul ay yëfi caaxaan wala yëfi kii ak yooyu, da ngay liggéey. Alaaji Malik dañu woon ab xale maanaam su bëggee dund, bëgg a mucc, faaw muy fanaan guddi. Nelaw guddi daa xaraam, kenn warut a nelaw guddi, kenn waru ko nelaw. Ab gone daa war a nelaw, maanaam foog guddi gi wala mu wut bokk ko ko fogalal. Guddi gi waroo nelaw, mbaa nga wut koo xam ne da lay téye, téyel li nga war def ci guddi boobu, mu téyel la ko ba yow nga dem nelaw yu bokk. Waaye nelaw te amoo kenn ku la téyel. Alaaji Malik leeral nañu lii nii. Mbir mi ci yëngutu la nekk, ci jëf la nekk, ñàkk jariñu Cheikh Ibrahima bi mu waxoon, jëf jël. Nañ góorgóorluwaat bu baax a baax jëm ci yoonu Yàlla bi nga xamee moom lañu Sëñ Tuubaa jàngal. Yoon wu leer naññ la joxe, yoon wu leer naññ, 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 boo xamee ni amul benn problème, nga xamee ne tawaytu tariixal xaw mi sax la tax moom. Waaw, bokkut ak yeneen yoon yi. Bii moom da ngay dugg daal di yéeg ni moom mooy njàngaleem Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké. Moom nag ab njàngaleem da koo ballu ci biir Serigne Touba, ndax moom ay waxam, ay jëfam, léppam Sëñ Touba rek ko neex. Moom Sëñ Touba rek la doon roy, moom Sëñ Touba ci lépp, ndax bëgg moo lal ak topp. Nit ki soo ko bëggut mënoo ko topp, Ba tax na itam Cheikh Mouhamadou Lamine référence am, idolam, di royukaayam mooy Cheikhul Khadim ci lépp. Moo tax léeg-léeg ñuy jaawale naan mbind mii sëñ Tuubaa moo ko bind wala sëñ Baara moo ko bind. Loolu moo indi loola. Ay waxiinam daa dëpp ak waxiinu sëñ Tuubaa. Di koo xamee ni itam maanaam borom mi may la, suñ borom da koo neex mu koy may. Ñëpp, ñëpp la ñuy may, ñëpp la ñuy may. May yi nag ñoo tolloowut, mbaa jëf yi tolloowut. Waaye Sëriñ Baara moom toll na foo xamee ni maanaam suñ borom may na ko ci ay mayam, moo xam ay turu Yàlla la, moo xam lu mu mën a yore woon, waaye sunu borom ubbil na ko ca ba jax ko lu leer naññ, loo xamee ni dàqunduut ak sharia, sharia bu leer naññ ci la nekk moom Sëriñ Tuuba. Sëriñ Baara itam kazalika noonu. Kon nag ñun war nañoo xool ni ñuy doxee, xool ni ñuy defee, ak itam xam information yiy jóg ba rajo yeeg internet yeeg fépp fu ñuy waxati. Maanaam lépp luñ la waxut, bis buñ la waxee naan bayit wii daa def ak ne bayit dafa def ne, ñoom ñoo xamul tanaqud. Boo xoolee ci alxuraan da ngay jàpp ni ci kaw am na tanaqud, maanaam am na contrainte bayit, maanaam aaya bi ak aaya bee, bii daa wax waaw, bii ne déet, te loolu amut. Ay alxuraan bi Yàlla la mu wax, ay waxam moo gën a nosu, la mu wax lépp lu leer naññ la. Noonu itam kasaalika soo demee ci waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waxi Cheikhul Khadim amul dara lu ca tanaqud. Tanaqud mooy loo xam ne dafa safaanoo, lépp lu normal, lépp lu wér la, comme niñ ko def ci alxuraan. Yooyu yëpp jaar nañ ci dugg ca, maanaam di jiima def mualaja ci li nga xamee ni mooy ay alxuraan yi wala bayit Sëñ Tuubaa yi. Waaye benn bayit buñ la wax naan bayit bii li sëñ bi wax wala nangam nangam, ñoom ñoo déggul dégg ba, ñoom ñoo àggul ca àgguwaay ba. Waaye sëñ Bamba lu mu wax, ku ragal Yàlla, ku gën a ragal Yàlla sëñ Tuubaa man xam ma ko, ndax benn jaam boo xam mu sama Yàlla ci sëñ Tuubaa laa ko xamee man. Jaam bu mu sama Yàlla sëñ Tuubaa ci laa ko xamee. Mu sa wax, mu sa def, mu sa jëf. Alaaji Maalik moom loolu la seede, daani man mi ak samay moroom kenn ku ne mas naa def loo xamee diggante borom jéggulu na ko ba mu des sëñ Bamba mii ci ndaw ba ci mag mu sama Yàlla. Waaw, kon sëñ Tuubaa du ay caaxaan. Mbokk yi, nañ jàppal sëñ Tuubaa, nañ góorgóorluwaat. Ñu baree bari yëpp nañ sëñ Tuubaa nag, ndax ci ñun ñii, ndax waxuñu, defuñu, xamuñu, jànguñu, melokaanunu. Ab taalibe murid bu tëdd di nelaw di xaran, fan la ko teg? Nga xamee ni jëmmi sëñ Tuubaa wax na ba tàyyi ne malaaka yi saa bu ab taalibe di lekk ba suur wala muy nelaw, maanaam dañuy jooy ñoom ngir yërëm taalibe bi. Jooy la ñuy def, malaaka yi dañuy jooy, waaw, ngir lekk gu bar rek gu taalibe di lekk, sàkkatuma ay nelaw nag bay xaran. Kon jëmmi sëñ Tuubaa nekkutoon foofu. Sëñ Tuubaa kenn mësu koo limal, mbaa kenn mënu koo limal ay nelaw yu muy nelaw. Waaw, bis bi maanaam 15 minutes yu mat, 15 minutes yu mat pour ñu ne sëñ Tuubaa nelaw na 15 minutes yu mat ci ab bis, loolu c'est impossible. Ndax lan? Ak kurusam lay yore ba sun borom dugal ko ak ngémmeen tuuti rek mu daal di fëxaat kurus ko wadd, mu daal di jógaat. Ndigal soo yàgg na xam ne bëriwut. Sëñ Tuubaa kenn mus ta fekk mu fëggub lal mbaa lenn. Soo ko laajee maam Thierno dana ko leeral bu baax a baax. Fëggub lal mbaa tëdd, sëñ Tuubaa musu koo def ba jàpp ni sax tëdd ci la sax am fenn la amut sax amut. Kon nelaw guddi dafa xaram ci sëñ Tuubaa. Kon mbokk yi, nañ gën a taxawaat, ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax, jàppal Seexul Xadiim mii, téyewaat ko, xool li nga xamee ne mooy yoon wi mu jaar ak fi mu jàngale, ñu nekk foofa. Man de fa laay nekk te dara mënu faa génne, du alalu àdduna, du ab am, du lenn. Jëmmi sëñ Tuubaa rek laay xool, lu ma ca man dinaa ko def, waaye jëmmi sëñ Baa rek laay xool, lu ma ca man dinaa ko def. Maa ngi koy digal mboole mbokk taalibe yi ñu àndal ëllëg ci kanam Yàlla ñi taxaw di kanamu sëñ Baara. Buñ fa taxawee itam, tàllal sama loxo laay def, dégager samay responsabilité comme ni ma ko daan waxee. Xaw ma yéen dégagement ngeen tudde woon loolu. Ci istabara allasina tubiu min allasina tabaau wa raawul azaba wa taqattaat bihimul asbab. Nit ñi, taalibe yi duñ ay xar, taalibe yi du ngeen ay yambar, taalibe yi ay gor piir lañ. Kon nag doxin woowu ngeen di doxe nag, fexe leen a xam bu baax ki ngeen di àndal, xam leen seen diine, xam leen fi ngeen teg seen tànk ngeen teg ko. Man naxuma ci kenn, kenn laa ci waxul lenn, tiriyaawuma ci kenn. Kenn ku nekk na dox fi mu war a dox, te mooy taalibe Sëñ Tuubaa gii nii rek. Ëllëg daal dinaa wax ne man la ma waroon wax diw de wax naa ko, bu ko defee baax na, bu ko defut baax na. Am maa la ngeen yore di ko joxe nag, kenn ku nekk na téye lam yore. Waaw, maa koy kiyaat ci chaque jour sëñ Gana loolu la daan ne ma ab sëriñ boo xam danaan taalibe yi téye leen seen addiya, maanaam fii la ko ma si déggee, waaye maa ngi koy feddi daal sëñ Gana. Waaw, propagande ma benn taalibe, ndax diisaay bi doy na ma sëkk, man dama attanul sax li ma yore man bay ji ma dem. Maanaam fexe noo ci rëcce kay laa bëgg ba nga ji ma xool sa bopp yow ba xam yow noo mën a defal sa bopp. Waaye nag ñu xooli taalibe yi du man, waaye ngir jëmi sëñ Tuubaa rek la. Taalibe yi sëñ Tuubaa lañ gëm, Taalibe Sëñ Tuubaa lañ bëgg, Sëñ Tuubaa lañ. Bu ko sëñ Moussa Bassirou ŋàbbaloon ci tey, boo waxoon leneen lu bokk te sëñ Tuubaa, sëñ Moustapha Bassirou mi du ko ŋàbbale sotalam la waxoon. Kon nit ñi sëñ Tuubaa rek leen doy, nit ñi moom lañ gëm. Waaye teewul nag boo nekk ci kanam, digalal nit ñi, leeralal leen, nee leen nañ jaar nii, nañ jaar ne, nañ jaar lii mooy njàngaleem sëriñ bi. Lii daal lan doon wax. Lépp loo xamee ni ñagas ña ca ngeen jàpp ne ñagas na, d'accord, féetale leen ma ko. Lu ca kii itam baax na, sëñ Gànnaa moo ko moom, lu rafet la, lu neex la. Waaye daal li ma war a wax dinaa ko leeral, ngeen gën a góorgóorluwaat. De bisu sëñ Baara bii laa koy wax, mu seede ma ci bis bii ne maa ngi doon jéemal sëñ Touba di ko leeralal li nga xamee mooy am njàngaleem ngir bëgg taalibe yëpp tegu ci. Kon taalibe yi, lii mooy sama seede ci bisu Mbàkke Kajoor, ci sama diggante ak yéen. Maa ngi santaat ñëpp, di gërëm ñëpp, di jéggulu ci wax ji. Aleykum salaam wa rahmatullah.
للمصطفى نويت ما يجدد سنته الخرا وإني أحمد.